Ba ca ba ñuy war a continuer seen yoon, amul lu mu ko takkee, mu xotti yéreem ngir takkee ko ko bañ ko daan dàkkantale daatu nitaaqayn. Kon taxawaay boobu taxawaay bu am solo la, waaye tim taxawaayu, macha Allah, jërëjëf, taxawaayu ndeyu daara la tamit, ndax ñi ñu fi tudd ñëpp ay ndeyu daara lañ, ndax ñi ñu doon jàppale ci seen mission ñoom ñoo doon dundal daara. Kon ñooñu ñëpp ci ndeyu daara la bokk. Keneen ki ñu ciy tuddaat muy Sayyidatuna Aïcha bint Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anha, moom tamit yaakaar naa ñu bari miin nañ ko, ndax am na ñoo xam ne yaay Aïcha sax la ñuy wax. Fu ñu ne yaay Aïcha rek, xel yépp dem ci moom. Mu bokkoon ci ñi gën a siiw tamit ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon ci ki ci gën a féete ndaw. Yonent bi tamit ëmbaloon ko cofeel, waaye moom it mu am taxawaay bu am solo bu mu def ci mission bi. Mu nekkoon yaayu daara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte soxnaam la, ndax taxawaay bi mu defoon ci mission bi. Moom nag taxawaayam féete woon na ci côté yu bari, waaye bi ci gën a siiw mooy côté xam-xam. Moom dafa yittewoo woon wàllu xam-xam, ba taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon góor ñi ne leen bu ngeen soxlaa seen genn wàllu diine, bu ngeen ko laajee soxna siide mu wax leen: xudu nisfa diinikum min hadihi al xumayra. Ñu wax sax ne ci yitteem solo na ci lu tolloog 2210 ci ay xadis, muy 2000 xadis ak 210. Waaw, 2210. Faqihatun adda wardin qad rawat xabaran min baadi alfay xadisin wa hiya lam tasimi. Lu toll noonu mu solo ko te taxul mu bàyyi. Ku déggoon fiq la moom Sayyidatuna Aïcha, ba daf daan sax jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay fatwa, surtout bu dee fatwa bu dellu ci jigéen, ndax xam nga jigéen yenn saay mu laaj yenn question yoo xam ne moroomu jigéenam rek moo ko mën a leeralal ba mu jeex. Moo tax jigéen daana ñëw ci yonent bi laaj ko ci wàllu diineem, Sayyidatuna Aïcha jàpp ci loxoom dem ba ci ruq leeralal ko ko ba mu nañ, ba mu leer nañ. Te loolu taxawaay boobu moom moo fi féete woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu tamit jigéen ñi war ci jël exemple ci wàllu jàng, ne jigéen dafa war a jàng, rawatina ci wàllu diine. Ndax benn boromkat daf benn waykat dafa wax ni: wa ida nisaau nachana fi ummiyatin radaa rijaalu jahalatan wa xumula. Xam nga ndono dafa foor, doom dafa bari lu muy doon ci waajur, waaye nekk ba ci xel mu naqari sax mën na ko caa doon. Bu fekkente ne nag jigéen nanguwul jàng, nanguwul gëstu xam-xam, loolu mën naa wàll si ba si njabootam. Kon Sayyidatuna Aïcha taxawaayam yaatu woon na lool, yamul woon ci xam-xam rek, même ci wàllu jihaad daf daan participer ci jihaad, daf daan suubu ci xare yi, lu mu ca man mu def ci. Nekke noonu ku maandu woon la, naka noonu ku dëggu woon la, ak yeneen yeneen jikko yoo xam ne moom Sayyidatuna Aïcha daf ci ràññiku woon. Keneen ki ñu ciy tudd muy Sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha, moom tamit taxawaayam fés lool ci mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom li ko sonaloon mooy moom dafa donn woon yaayam di Sayyidatuna Khadija. Bi Sayyidatuna Khadija génnee àdduna, moom dafa boole taxawaayu boppam ak taxawaayu yaayam, waaye tim ak taxawaayu maamam Amina. Maanaam mu dajale ñetti taxawaay ci kanamu yonent bi, en tant que doom, en tant que soxna, en tant que yaay. Moo tax mu sonnoon lool. Bokk na ci taxawaay yooyu, demoon na ba dañ ko daan dàkkantale Ummu abiha, yaayu baayam lañ ko daan woowe. Ndax rek fu Amina waroon a féete yonent bi féete na ko fa, fu Xadija waroon féete yonent bi féete na ko fa, ak taxawaayu boppam en tant que doom. Waaye moom mi ngi gënoon a fis ci wàllu jaamu Yàlla. Moom ruuxam jaamu Yàlla moo ko doon dundal. Moo tax wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daan fekk Sayyidatuna Aïcha muy nelaw, day Sayyidatuna Aïcha sax laa bëgg wax, day nelaw, danaan bàyyi leen ko mu continuer nelaw, ndax moom xam-xam mooy dundal ruuxam, te xam-xam dafay laaj noppalu, xel mu noppalu. Waaye nag bu daan fekk Sayyidatuna Fatima muy nelaw rek, mu ne yee leen ko mu jóg julli, ndax moom jaamu Yàlla mooy dundal ruuxam. Kon moom dafa amoon yitte lool ci digganteem ak boroomam. Mu dellu ci li ñu waxoon ci njàlbeen gi, almaratu ma Allah, jigéen tamit taxawaay bi mu war a bàyyi xel digganteem ak boroomam. Moo tax àgg na ci bàyyi xel digganteem ak boroomam ba sëyam digganteem ak Seydina Aliyu ñi ngi ko takkee ca kaw ca Arash. Ndax Sayyidatuna Fatima, Seydina Abu Bakar moo njëkk a ñëw doon ko labat, yonent bi gàntal. Seydina Umar ibnul Xattaab ñëw, yonent bi gàntal, ne leen ah, jotaguma ndigal, ndax am na koo xam ne sëyam faw ak asamaan mooy àdd ba pare mu soog ko def. Ca la ndigal ba jógee ca kaw nag, mu dencal ko Seydina Ali. Inna al batula bi waxyin kaana zawajaha xayrul wara summa aada farisal buhami min baadi ma radda siddiqan kada umari wallaysu ma haada illa diu wa niam. Et pourtant Seydina Aliyu boobu amul woon dara, moom amul woon dépense. Moo tax yonent bi daf ko tànnloo ne ko ah, duma la forcer ci nga sëy ak Aliyu, waaye dama lay tànnloo ndax alal ngay tànn wala sharaf, maanaam tedd nga. Bu dee alal ngay tànn nag, kon mën ngaa dem ci Omar wala Abu Bakr, ndax Aliyu moom amul alal. Waaye bu dee sharaf ngay tànn, Aliyu ngo ëllëg képp kuñ may tuddal ci samay sët mi ngi jógee ci seen diggante yéen ñaar. Te mi ngi bàyyi ko ci Seydina Al Hasan ak Seydina Al Huseyn. Waaye kon moom taxawaayam ci jaamu Yàlla ak jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mission dafa nekkoon lu fés lool. Keneen kiñ ciy tudd muy Sayyidatuna Ummu Salama radiyallahu anha, moom it doon kenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it taxawaayam fesoon lool ci jàppale gi mu jàppale yonent bi. Moom it noonu la yittewoo woon ci xam-xam. War nañ ne sax am na benn bis Abu Hurayra ak Abdullah ibn Abbas xaw a wuute ci benn masala. Masala bi mooy jigéen bu fekkee ne boroom këram dafa faatu bàyyi ko mu nekk jigéeni wérul, ndax bu amee doom sañ nañ kaa maye? Xam nga ci àtte sharia bi mooy sañ nañ kaa maye, ndax bu amee doom rek idda ba jeex na. Wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaana xamlahunna. Léegi nag Seydina Abdullah ibn Abbas moom jàpp ne dafay dem ci li ñuy tudde abadul ajalayni, mooy dafay xaar ba 4 weer yi ak 10 fan jeex. Abu Hurayra nag ne ko bu amee doom rek idda ba jeex na, kon sañ nañ ko may. Ñu wuute ci masala boobu nag, ñu ne nañu dem ci Sayyidatuna Ummu Salama mu attele. Bi mu demee mu d'accord ci li Abu Hurayra wax ne jigéen buy tëñ bu amee doom rek fa la iddaam yem. Kon loolu day wane yitte bi mu yitte woo woon ci wàllu xam-xam, ba saxaaba yi ñu ci bari dañ daan ñëw ci moom mu leen di ubbee ci seen wàllu diine. Bokk na ci taxawaay bi mu def jàppale ci yonent bi mooy sulhul Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya dafa amoon benn jamono fekk saxaaba yi bi ñu jógee Màkk ñëw Madina, ñu toog ay at delluwuñ Màkk, ñu namm Màkk lool, ba yonent bi décidé ne at mii dañuy dem Màkk. Ñoom ñëpp préparé ko, yàkkamtee dem Màkk. Bi ñu demee ba ci yoon bi nag, ci gàttal rek, yéefar yi yabal ndaw ñu wax ne duñu dañuy tere yonent bi mu ñëw Màkk, parce que ñoom dañu jàppoon ne yonent bi dafa ñëw pour xeex. Waaye yonent bi ne leen ñëw ma pour xeex, dama ñëw pour ziyaare si Màkk. Waaye comme gëmuñu, léegi ñoom ñu insister rek ne yonent bi bii yoon du dugg Màkk. Yàlla sunu borom d'accord wax yonent bi ne na bàyyi ba beneen, fekk ne booba Yàlla xam na ne beneen yoon ba mooy dàq te mooy fatxu Màkk. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqq La tadxulunna al masjid al xaraama, waaye insha Allah. Waaye nag saxaaba yi ñoom gisuñu woon loolu, ñoom daal dem Màkka rek lañ gis. Ñu def nag lu ñu tudde benn solx, ñu signé ay contrat lu war a mat ci 10 contrat yoo xam ne ci lañ d'accord. Bokkoon na ci contrat yooyu rek mooy yonent bi wàññi ko ñibbi ba beneen yoon mu soog a ñëw. Biñ ci d'accordee nag, yonent bi wax saxaaba yi ne leen nañu fekk comme kii woon nañ seen umra ba pare, mu ne leen nañu watu, ñu rendi seeni xaddi, ñu wàññiku pour wane ne génn nañ ci umra, ci umra bi ñu façon ba pare, maanaam armal bi laa bëgg a wax, armal bi ñu façon. Waaye saxaaba yi ñoom gisuñu lool, bam xaw a doy waar lool, ndax c'est la première fois yonent bi digal leen ñu bay. Waaye fekk booba seen xol moom moo leen tooñ. Kan moo leen ci génne wala kan moo ci génne yonent bi? Mooy Sayyidatuna Umu Salama. Moom moo diisoo ak yonent bi ne ko: léegi xam nga nan ngay def, yow génnal rek nga def li ngay def, demal nga rey sa hadiyu, nga watu, bàyyi leen rek. Yonent bi génn def loolu. Bi saxaaba yi gisee nag ne yonent bi caaxaanul, day dem day wàññiku, ndax de génn na ci armal bi, ñoom it ñu daat ko ciy topp, parce que it bañu ñu woon topp ndigalam, waaye seen cofeel moom moo leen jiitaloon. Waaye ci xalaatu Sayyidatuna Ummu Salama ci la solution boobu amee. Kon ba tey ci taxawaayu jigéen ak jàppale mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Ummu Salama participé na ci. Beneen bi dellu ci défendre bu mu daan défendre àqu jigéen ñi, ndax dafa am bis jigéen ñi toog toog ba yàgg rek daal ñuy jàmbat ne daal l'islam daal dafa joxul dara jigéen. Waaw, lu tax daal li l'islam, alquran surtout, ni muy tuddee góor ñi ci lu bari du tudd jigéen ñi? Sayyidatuna Umu Salama ne moom mooy dem révolté ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko. Bi mu ñëwee wax ko, comme yonent bi alquran moo ko daan tontul, moom mi mu xaw jaaxle ndax amuloon réponse bi ci saasi. Wante nag balaa musiba daan am rek, Yàlla wallu ko. Bi suñu Borom xamee ne yonent bi jaaxle na, amul réponse bu mu tontu Sayyidatuna Umu Salama, ca la wàccee aaya bi: innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat, ba aaya ba jeex, benn par benn muy lim ne góor ak jigéen, bu góor defee lii, jigéen def ko, ëllëg ñoom ñooy yem payoor ci Yàlla. Maanaam buñ doon wax parité bi ñuy wax tey, kon dañ naan aaya bi moom parité la, ndax parité yi dafay am ci domaine yu muy am ak domaine yoo xam ne du ci mën a am. Bu dee ci wàllu taxawaay, kenn ku nekk ci góor ak jigéen dafa am lu ko Yàlla sédde, ndax Yàlla moo leen bind, Yàlla moo xam kenn ku nekk sa tabia, sa nature, lan la attan ak lan la attanul. Moo tax ci yenn domaines yi, ci wàllu pénc, parité mën na faa wuute. Waaye nag bu dee ci jaamu Yàlla moom, parité à 100% la, ndax mooy aaya bi ñu tuddoon: man amila saalihan min dakarin aw unsa. Yàlla dafa wax góor ak jigéen, bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, ku ci taxaw def la nga war a def rek, su may fay du ma xàmmee ku musóoru ak ku sol laaf. Moo tax kon aaya boobu bokk na ci taxawaay yi nga xam ne Sayyidatuna Ummu Salama moom moo ko def ba mu wàcc. Beneen bi mooy taxawaayam ci wetu Sayyidatuna Aïcha. Xam nga junj nañ ko léegi, Sayyidatuna Aïcha dafa nekkoon ki gënoon a féete ndaw ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi it soppoon ko lool, ba cofeel googu nag daan xaw a feeñ. Du ñu wax ne yonent bi dafa jeng mukk, waaye dafa am loo xamante ne ci xol la, nit moomu ko. Ndax yonent bi sax daf ko daan wax, bu daan séddale ba pare ne: Yàlla, li ma moom day maandu naa ci li ma man, waaye nag ma jéggal li ma moomul. Cofeelam ci Aïcha nag dafa demoon ba xaw ràññi ko. Ndax dama dégg si maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram, mu ne dafa am bi Sayyidatuna Ummu Salama taxaw ak yonent bi, ñuy waxtaan, ñuy waxtaan ba yàgg rek, Sayyidatuna Aïcha ñëw rek jàpp ci loxo bi yóbbu ko, maanaam jàpp ci loxo yonent bi rek dem ak moom. Maam Cheikh nag ne loolu bu doon suñ jamono fii, si suñ jigéen ñi ñu miin fii, da koy xaañ, da koy dab xaañ ko. Mais nan la Sayyidatuna Ummu Salama def? Nee na dafa dem dugg néegam, toog di xalaat, di xalaat ba yàgg mu ne yonent bi cofeel bi mu am ci Aïcha Ku ko dimbaliwul, musiba dina am. Mu ne man nag pare naa tey pour dimbali ko. Ca la jege nag Sayyidatuna Aïsa, mel ne yaay ci moom, donte wujjam la, mais jàppeetu ko wujj, mu jàppe ko yaay, di ko conseiller, di ko xelal ci lu baree bare bari, ndax Sayyidatuna Aïsa xale la woon. Pour wax la kon jigéen ci jamono boobu ak foofu mu toll, mu mënoon a fiir, waaye mu nëbb lépp. Moom nag moom moo defoon canam muy lislaam, ndax moom dafa am ku ñuy wax Abu Talha, moo nekkoon borom këram. Bi mu ñëwee di ko labat, fekk Abu Talha du jullit, mu ñëw di ko labat, mu ne ko: "Ah, man de bañuma la, te ku mel ne yow tamit kenn du ko bañ, waaye li ma si jaaxal mooy li ngay jaamu du Yàlla. Maanaam yow, Yàlla bi ngay jaamu gàncax la rek bu sax ci suuf, benn Éthiopien moo ko yett ba mu mel ne xéram rek nga koy jaamu. Su fekkee mën ngaa bàyyi loolu ngay jaamu, ñëw dugg ci lislaam, jaamu Yàlla bi nga xam ne moom rek moo jara jaamu, su boobaa duma la laaj can sax, duma la laaj dara, loolu moom mooy nekk can gi." Mu ne ko: "Ah, kon xaaral ma xool." Waaye bu Yàlla nammee ci yow njub, kaddu mën na laa orienté ba nga tuub. Kaddu googu mu ko wax moom moo dugg ci moom, booleeg namm Yàlla, namm Yàlla tax mu jekki-jekki rek ñëwaat ci moom, ne ko: "Man lii bil islaam yaa Rumaysa?" Rumaysa lañ ko daan dàkkantal. Ne ko: "Man lii bil islaam, su ma bëggee dugg ci lislaam, fan lay jaar?" Mu ne ko: "Laka bi dalik Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Ne ko: "Kaay ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga tuub." Ca la dem. Bi mu demee mu tuub, yonent bi may ko Sayyidatuna Ummu Sulaym. Ci loolu mu sartonte woon ak moom, joxu ko dara ci can. Waaye loolu Yàlla dina ko ko fay, ndax la an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun min addunya wa ma fiha. Boo fexee ba sauver kenn koo xamante ne Yàlla jubal na ko, mu jaare ci say loxo, loolu rek moo gën àdduna ak li ci biiram. Te Sayyidatuna Ummu Sulaym loolu la defoon. Kon moom it dafa amoon taxawaay bu rëy rëy ci lislaam, rawatina ci ansaar gi mu nekkoon muy Madina, nga xam ne ñoom ñoo fàkkaloon lislaam ba mu jógee Màkka ñëw fa. Keneen ki ñu ciy tuddaat muy ku ñuy wax Rabiatul Adawiya. Moom nag xëy na sax bokkul ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom taxawaayam ci lislaam dafa fesoon lool, surtout ci digganteem ak boroomam, loo xam ne jigéen ñi war nañ ci jël exemple, maanaam ci wàllu jaamu Yàlla, bàyyi xel sa borom. Moom demoon na ba raw ci góor, dañ daan wax jigéen bu man góor. Moom demoon na ba boroom këram avant muy faatu sax, maanaam mënatul woon séq ak moom li jigéen di séq ak boroom kër, ndax rek bàyyi xel gi mu bàyyi xel boroomam. Ndax tim am na foo xam ne boo fa àggee ci sa digganteeg sa borom, dootoo mën a nekk ak góor ci wàllu bànneex. Bi mu àggee foofu nag te bëggul sànq àqu borom këram, nee na dafa dajale alal ju baree baree bari. Bi mu dajalee alal ju bari, mu ñëw jox ko borom këram, ne ko: "Dama bëgg alal ji nga xool jigéen ñi nga xam ne ñoo dàq ci dëkk bi, bu la neexee sax boo ci mënee takk ñeent nga takk leen, ñett kon ak moom muy jur muy ñeent, ndax rek xam naa ne daal àgg naa ci sama digganteeg sama borom foo xam ne mënatumaa matale sama àq dëgg ak yow, te bëgguma laa lor." Mu def lam ko wax, jël alal ja dem takk ci yeneen soxna, waaye taxul mu bàyyi ko. Mu ne ko: "Dama lay ñaan, koo aaye rek wax ma ko, ndax xaw ma ni ma la daan toppatoowee, est-ce que dina la ko mën a toppatoo?" Mu ne ko: "Kon koo aaye ci moom rek, bala ngaa dem na nga wax ma ko." Mu toppatoo ko lu mu man ci digganteem ak borom këram ci wàll boobu. Léegi nag bi Yàlla defee ñuy dem a dem a dem a dem ba borom këram gaañu, ñu denc ko ba mu teññ ba muri, góor Yàlla yi nag commencé di ñëw, ñoom Alxasan Albasri ak ña sa des commencé di ñëw ci soxna si pour bëgg faa bàyyi seen buum, niñ koy waxee. Léegi nag bi nu ñëwee, ñu laaj ko, Commencé ko waar tuuti, ne ko: "Ah, sëy de sunna la, sëy de jaamu Yàlla la. Ah, te sa borom kër nag dem na, waaye tamit war ngaa amaat keneen." Mu bàyyi leen ñu wax a wax a wax ba àggal. Mu ne: "Dama laaj ci yéen, kan moo fi raw?" Ñoom it ñu daal di xoolante, daal di xoolante, d'accord ne: "Ah, fii nag de Alxasanul Basri moom moo fi raw." Mu ne ko: "Ah, comme nee nan yow yaa fi raw, xëy na yow yaa nar a ëpp sens. Kaay ma laaj la ñeenti question. Soo ma tontoo ñeenti question yi, bis naka tey ma nekk sa soxna." Xasan ne ko: "Waaw, kon bismillah." Mu ne ko: "Question bu njëkk bi mooy dama bëgg xam ndax man su may faatu jullit laay doon wala yéefar laay doon." Xasan ne tekk ba yàgg, ne ko: "Ah, haza xayb. Ah, loolu kat soxna si kumpa la, Yàlla rekk ko xam." Mu ne ko: "Ñaareelu question bi mooy ndax su ma faatoo ba ñu denc ma sama biir bàmmeel, malaaka mi ñëw di laaj, est-ce que buy laaj danaa tontu laaj yi tontu bu jub wala duma tontu tontu bu jub?" Mu ne waat tekk ba yàgg, ne ko: "Haza xayb, loolu it de kumpa la, Yàlla rekk ko xam." Mu ne ko: "Bis bu ñu dekkee ëllëg yowmal qiyaam ba dem ci suñu kanamu borom, mu ñuy jox suñuy téere, suñu jëf yi ñu doon jëf ci àdduna, fa amma man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, ak wa amma man uutiya kitaabahu bi shimaalihi ak waraa zahri." Muy laaj nag ndax man ëllëg sama téere sama ndeyjoor laa koy nangoo wala sama càmmoñ? Mu ne ko waat: "Haza xayb, loolu Yàlla rek moo ko xam." Mu ne ko: "Bis bu Yàlla àttee jaam ñépp ba ku nekk ñu xam fa nga féete, malaaka mi di annoncé ñii dem àjjana ak ñii dem safara, fariqun fil janna wa fariqun fi sair, est-ce que booba xam nga ci ban kuréel laay bokk?" Mu ne ko: "Haza xayb." Mu ne ko: "Man nag ñeenti question yii laa tal, tànk amaguma ci lu ma leer taluma am borom kër, kon nga jéggal ma." Pour wax la ci taxawaayam ci digganteem ak boroomam, àggoon na ci foo xamante ne ni dañ ne moom moo man góor. Wax nañ ne sax guddi gu nekk daana naafila 1000 rakka, moom Rabiatul Adawiya. Kon loolu liñ ciy jàngi rek comme jigéen ñi mooy jigéen tamit bu mu xeeb boppam ci wàllu jaamu Yàlla, ndax ni góor di war a demee jàkka di joxe ay farataam, noonu la jigéen war a demee jàkka. Ñun nag fi jigéen ñi dañu jàpp ne xëy na mère yi rek ñoo war a dem jàkka, mais jigéen war na mën a dem jàkka, ndax néegu Yàlla la. L'essentiel rek na fa dem ci melokaan boo xam ne du fa yóbbu fitna. Su ko defee kon war nañuy góorgóorlu ci wàllu jaamu Yàlla ci côté boobu. Su ko defee kon ci tënk yooyu moo doon soxna yi nga xam ne ñoom lañu tànnoon la jiitu woon ca diine yu njëkk ya ak ñi nga xam ne ñoo jamonoonteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ay jigéen yu am taxawaay ci lislaam, waaye nekkoon ay ndeyu daara. Kon dañu jàpp ne ndeyu daara yàgg na, waaye yamul foofu. Bu fekkee ñooñu dañoo sori, am nañ fii suñu soxna yoo xam ne doy nañ sëkk exemple jigéen ñi. Xanaa ñu tudd ci rek suñu maam Jaara Busa radiyallahu taala anha, suñu maam Faa Wadd Wele radiyallahu taala anha, ak ñeneen ak ñeneen. Yaakaar naa bu ñu tuddee ñaar ñooñu danañ yóbbaale ñi ci des ñëpp, nga xam ne ñoom it seen jamono dañ daan taxaw ci seen wàllu néegu sëy, taxaw ci seen digganteeg seen boroom, waaye taxaw ci seen digganteeg seen boroom kër bi leen Yàlla booleel. Ñett yépp daanan fexe ba du tardé. Seen jaamu Yàlla daawul tardé, waaye seen ni ñu war a toppatoo seen boroom kër daawul tardé, waaye ni ñu war a toppatoo sax ndongo daara yi daan jàng si daawul tardé. Ba tax tey Yàlla may leen njaboot yoo xam ne waxuma la ñoom sax, waaye seeni sët sax ñu ngi leen di topp. Su ko defee kon loolu exemple la boo xam ne taxawaayu jigéen wane na ko ci wàllu lislaam. Su ko defee kon taxawaayu jigéen, bu fekkee ne dañuy wax ndeyu daara yi, xam nga ndeyu daara niñ ko miine woon bu njëkk, benn benn la daan doon. Mooy dongo bi ñëw ci daara ji, amu fa yaay, amu fa baay, xëy na muy yalwaan ca koñ ba, faf Yàlla sédde ko fa benn yaay, mu jàppe ko ndeyu daara. Yaay ja tamit bëgg ko lool, ba léegi tamit mu ngi am. Mu nekk tamit lu am solo, ndax Day doon loo xam ne du ko mas a fàtte ci àdduna, du ko mas a fàtte, ndax xale du fàtte, rawatina xale bu nekk ci jamonoy jàng, nekk ci jamonoy metit nga koy dimbale. Waaye kon mu mel ne léegi dafa gën a am solo, ndax xëy na bu njëkkoon benn yaay moo daan jël benn donga mu nekk ndongaam. Léegi nag ay yaay yu bari boole seen doole ne dañuy jàppale daara yi. Kon dafa mel ne que léegi la gën a am solo. Su ko defee kon ñoom seen taxawaay boobu dafay dugg rek ci aaya bi suñu Borom subhanahu wa taala wax: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun." Ndax dama mas a dégg Oustaz Mor, yal na Yàlla yokk leeram moom it, mu wax ni aaya bi bu ko suñu Boroom waxee daf ciy am ay collaborateur, mooy day am ñu ko ciy jàppale. Maanaam Yàlla moo wax ni man maa wàccee Alquran te man maa koy sàmm. Mu ne nag maa koy sàmm googu, Yàlla daf ci am ñu ko ciy jàppale, donte sax duñ tudd ne Yàlla day lott bañ koy jàppale, waaye waxin la. Ña ko cay jàppale nag mooy ñi séq daara, te ñi séq daara nag kenn du ci mën a génne kon ndeyu daara yi. Kon bu ne xale bi dafa mokkal Alquran, mu taxaw di tari tari bu rafet, ñëpp yéemu, nañu xam ne du xale bi kese kat, waaye am na ñu bari ñu nekk ci ginnaawam, te ña nekk ci ginnaawam yaayu daara yi ci lañ bokk. Kon ñoom nañu jàpp ne bu ñu góorgóorloo ci seen taxawaay bi jàppale daara yi, nañu jàpp ne dugg nañ ci aaya bi suñu Boroom wax ne: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun." Te kon lu Yàlla fay ñi jàngal xale yi Alquran, Yàlla dina leen ci fay lu ni toll. Beneen bi mooy dinañu participer tamit ci sàmm ndénkaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuf, ndax Yonent bi ba mu fiy jóge dafa wax ne: "Taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi, kitaaballahi wa sunnati." Yonent bi bokk na li mu dénkaane bi muy dem mooy: bàyyi naa leen ñaar, su ngeen ci jàppee du ngeen sànku mukk, te mooy Alquranul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaayu daara yi tamit, bu fekkee dañu jàppale daara yi, nañu yëg ne kon ñoom it ñi ngi participer ci sàmm ndénkaan boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon jullit ñi. Su ko defee kon daal, ci gàttal ak ci xëy na kàddu yu jaxasoo, loolu rek la ñu jotoon a tënk. Xëy na bëggoon nañ it mu gën a yaatu lool, waaye jotaay bi yàgg na te suñu kilifa yi, wax dëgg Yàlla, jotaay bi yàgg na ci ñoom, ñu ciy jéggluwaat bu baax a baax. Niñ ko waxee, jamonoy koor la, xam naa yooyu yëpp daal tax na rek ñu ngi ciy jégglu bu baax. Lépp loo xamante ne xëy na jaar na ci yoon, ñu sante ko Yàlla, xam ne mbaaxu Yàlla la, Yàlla nañ ko jariñoo. Waaye lépp loo xam ne itamit manqué na ci, ñu xam ne si matadi doomu aadama la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء باللسان على المحمود بصفاته الجميلة في مقام تعظيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الإخوة الأعزاء، نحييكم جميعا بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bi musloo ci seytaan rajiim yi, jaar ci turu sun Borom wi sell wi te tedd te màgg, ñu julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, waaye nuyu bi nag bi ñu leen di nuyu nag, maa ngi waxe ci kàddu sama kilifa yi ma toogal, waaye maa ngi waxe ci kàddu sama kilifa gi ma yabal fii, muy Baye Muniru Si. Ndax tey bu ñëwoon, moo waroon a ñëw, dafa am ngànt ànd ak ñun. Bu ñëwoon tey mooy jël kàddu gi. Waaye damay wax rek la ba arab ba wayoon: wam nu laboon isaama lussa fi xaranin lam yastatih sawlatal buslil xanais. Xam naa Di ko firi fànce day guddal, waaye giléem gu tuuti buñ ko yeewee ba yewi ko, du dem di songu giléem yu mag ya. Te mooy soo toogaaleeg sa kilifa, ñu jox la kàddu, day metti, waaye mu jéggal ñu rekk ndax ndigal la. Ñi ñu dara jaale bés bi nag, kenn ci nekk sunu way jur, ñu dippee ko maama muy Alxaaji Mor Amina Si. Waaye bala ñu cee dem, maa ngi ànd ak Sëriñ Seex ak Sëriñ Lemin mi ak Sëriñ Mam Mbay ak Moor Jóob mi nga xam ne moo ñu indi ci otoom. Ñun ñëpp ñu ànd, ñun la Baay Maniiru yebal ñu ñëw teewal ko fii. Sëriñ Moor mi nga xam ne moom la ñu ñeent ñu ñu darajaale bés bi, dama ne ñu ko jara darajaale lañ, ñu ko jare tudde lañ, parce que donte am nañ ci ñu ñu dëkkal, ñu ci dëkkalut it, yàgg nañoo toog ak Seydina Muhammad. Yàlla ci boppam da doon wax Moussa di ko laaj lañ nga xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo leen jox. Mu ne ko dama leen a jox ñaari leer ngir ñaari lëndëm du leen lor. Ñaari leer yi nag mooy leerul Qur'an, leeru weeru koor. Ñu ngi ci weeru koor, leer alquran kese la fi doon jàngale. Mu ne ko lan ñaari leer yooyu mooy tax ñaari lëndëm du leen mën a lor, mooy lëndëmu bàmmeel, lëndëmu yowmal xiyaam. Kon duñu guddal, waaye ñu nettali benn xisa ndax ndeyi daara yi, waaye ndax ku ragal Yàlla. Ca réewum Baxdaad dafa am benn waay, xam naa melutoon ne Amadi Si, dafa dem ci toolu pomu jàmbur, mu dagg benn pom di ko lekk. Léeg-léeg nag borom xam-xam yi di ko leerale xaal, mais téere yi dañoo yaatu. Ibu Saaxo sax bu koy nettali xaal lay wax, waaye ñun pom la ñu jàng. Mu dagg ci benn toolu jàmbur pom, benn pom, mu lekk ko ba mu xaaj. Bi mu ko lekkee ba mu xaaj, mu dajeek benn waay nag ko: "Man day pom bi dama ko lekk ba mu xaaj, te man day moomu ma tool bi, ma bëgg a jéggalu boroom." Muy wër boroom, di ko wër, di ko wër ba gis Nu'maan. Bi mu gisee, bi mu ko wëree ba gis ko, mu ne ko: "Man day," bi mu gisee borom tool, waaw, mu ne ko: "Man de damaa jaar sa tool ba dagg ci benn pom, lekk naa ko ba mu xaaj. Xaaj bi ma ci lekk nag laa bëgg nga jéggal ma ko." Mu ne ko: "Ci condition laa la koy mën a jéggale. Ni ma la koy mën a jéggale da am naa doom joo xam ne gumba la, tëx lu lafañ, soo ko bëggee ma may la ko." Xam naa bu doon man moom, sama ragal Yàlla du àgg, dama koy wax bëgguma. Waaye ragal Yàlla ak lam koy jural, doom ju baax la koy jural.
Kon nag dégg te topp, jariñoo ko, parce que yaakaar naa conférence bi amoon na fi, conférence amaan na fi, te toujours duñ ciy gis avancement. Kon yàlla na fi conférence yàgg, bu mu dul bii di beneen itam, mais yàlla na fi conférence yàgg. Yàlla na ñuy woote ci diine te bañ a woote ci yeneen yu ko yoo xam ne yi day xajamal diine.
Donc di gërëm vraiment suñu ustaas yi fi toog yépp, di si jiital suñu conférencier bi nga xam ne waxtaan bi am na solo te macha Allah, comme ni ko soxna yi waxee, ndax lim doon waxtaanee ay misaal la, mooy maanaam daanaka génn na fi misaal benn bu ne, te misaal dafa war a nekk loo xam ne si ñun dañ see war a topp, roy ko, di ko jàng. Donc di gërëm suñu yaay yi, muy ndeyu daara yi. Baye Assane nee na papay daara ak baayu daara am na, wax na dëgg, parce que fu ndeyu daara taxaw, ñu mel ne Baye Assane taxaw nañ seen wet pour jàppale leen pour ñu mën a dem. Xëy na loolu moo nekk taxawaayu ustaas yi fi toog tey di def waxtaan wi, donc seen taxawaay di fa am solo. Du nuyu suñu tonton Daouda Ndaw, di nuyu kilifa yëpp daal, ku lim juum.
Di gërëm ndeyu daara yi, parce que comme li ñu wax, ndeyu daara yàgg na fi am si ni ko oustaz waxee, waaye daanaka mel nañ ne ay benn benn lañ woon. Dañoo yoroon ay ndongo rek di leen yor, di leen toppatoo. Xëy na dëkkuñu fi, gis ñu seen ndey, gis ñu seen baay, ñoom ñu leen daan yor pour jàppale leen ba seenum njàng mën a antu. Te loolu xëy na am na si ndongo daara, mais am na si ñun ñu mel nii nga xam ne si nasaraan lañ doon jàng, dem si këri jàmbur nekk fa, ñu yor ñu ba xëy na Yàlla def xëy ñu mën a taxaw wala ñu mën a jariñ suñu bopp, di jariñ suñu njaboot. Kon jërë ngeen jëf, ndeyu daara yi. Leneen li mooy ñi ngeen ko tudde, ñi ngeen ko dara jaale, te loolu kese dafa doyoon, parce que kenn ku ne buñ ko jëloon tey doy na waxtaanukaay. Donc ñooñu dañ leen di gërëm, di leen ñaanal ñi fi nekk si ñun, Yàlla defal seen fan gudd, ñi fi jóge Yàlla xaar leen aljana. Leneen li si des mooy maanaam damay joxe benn misaal rek, xëy na kàddu gi warul gudd, parce que dama doon waxtaan ak benn borom xam-xam nga xam ne daf doon gëstu si maanaam doxalinu association yi jamono yi ñu nekk nii, parce que gis nañ ne jamono ji dafa xaw a tëdd, dafa xaw a doy waar, parce que yariñ wi na mu waroon a demee demeetu ko, parce que kenn ku nekk fi nekk tey jii boo yoree doom, muy jigéen muy góor, xëy na sa fit taxawul, parce que gis na li koy yàq ak li koy détourné dafa yomb. Mu ne kat war nañu xoolaat mooy maanaam suñu doxalinu organisation yi, mooy maanaam association yi. Est-ce que ñoom seen taxawaay ba ñu waroon a taxaw si yar askan wi si penc mi, est-ce que doxalin woowu am na ba léegi wala amatul? Te jàpp nañ ne xaw na des lu bëree bëree bëri la say sooxe, nan lañ def ba taxawe ko? Te suñu waxee association mooy daayira yi ci lañ bokk, ndeyu daara yi ci lañ bokk, keneen ak keneen ci lañ bokk. Kenn ku ne dafa waroon am taxawaay naka lañ war a mën a yare suñuy gone, parce que réew mi jaxasoo na, xale yi kenn xamut fooy teg sa tànk, xamatoo foo jëm. Donc yu mel ni vraiment am na solo.
Ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di leen baal àq, di leen baal àq. Yàlla na Yàlla fay leen. Yàgg ngeen a jàpp, Yàlla na Yàlla fay leen. Wax dëgg Yàlla, lii mu leen ko passé ba ngeen ko sosee nag, la ma leen waxoon laa leen wax. Su ngeen ma laajee daal, ma joxe sama participation, waaye yenn jotaay yeeg réunion yi mënu ma ko. Te boobaak léegi mos sa dañ. Maam Ousmane moo jiitoon, ma topp ci moom. Yàlla jël na ko fi tey nag, maa ngi taxaw taxawaayam. Fu ngeen ma woo dinañ fi wuyu, lu ngeen ma laaj dinañ ko jox, incha Allah. Ndegam daa dégg naa li ngeen def ci daara yi, fu dara xew ngeen yëkkati lettre joxe fa. Am yooyu sama loxo la fat seen fan leen a jaare la ma jox ko borom. Kon xam naa ne li ngeen di li nit ñi joxe, yéen ko jox seeni borom. Yàlla na Yàlla fay leen. Ki doon def conférence bi ak ñi fi dikk ñëpp sax, ñi fi dikk ñëpp sax, ndax boo waxee conférence bi rek bàyyi nga ñeneen, ku lim doo matal. Ñu ngi nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu madame la maire, ñu ngi leen di nuyu ci turu madame la maire Soxna Aram Diop. Moo ñu fi yebal, am ngant moo tee mu teew si fii, ndax yaakaar naa ne lii ku koy woote, yaakaar naa ne boo ko fa gisul rek am na ngant, ndax lu mu yittewoo la, lu mu bëgg la, te lu muy taxawee la. Ñoo ngi nuyu imaam Khalifa Sy ak njabootam gi jógee Kër Basin yëpp, di nuyu Serigne Ndiombane, di nuyu Serigne Cheikh Dia, di nuyu Serigne Mor Fall, Mor Ndiaye ak Cheikh Gueye, di nuyu Assane Gueye ak Amadou Lamine Fall. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di balu ñëpp ak di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole baal. Dafa naa ne seen tànt bi benn tànt gënu ko ëpp ko solo, ndax tànt boo xam ne ci diine la jëm ak luy dooleel diine, képp koo xam ne ki yaa ngi koy taxawal, nit mënut a taxawal tànt bu ëpp boobu. Yàlla mi leen xiir ci ngeen di ko def, Yàlla na leen Yàlla barkeel. Lépp lu ñu ci am, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba jotale ñu ko, jotale ko ci suñu way dawlu sax. Di ñaan it dongo yi tax ngeen di ko def, Yàlla na leen Yàlla jox xam-xam bu yaatu boo xam ne bi bu ëllëgee ki si biir ñu mën di taxawee lii. Soxna si daal nee na sant na leen, gërëm na leen, am na ci yéen kontaante, ndax bu ngeen doon jëfee leneen it, su neexul Yàlla it ba ngeen ko fawee day ñëw. Kon su ngeen di jëfee lu neex Yàlla, Yàlla na leen Yàlla gën a xiir ci ngeen di jëfee lu neex Yàlla. Ñu ngi ñaanal oustaz Cheikh Diop ak Ahmed ak Cheikh ak imaam yi fi ne, Mamour ak ñëpp, bàyyiwun kenn, ndax ay xale lan te xale yu set loxo lan, xale loo xam ne jubluwun ci lenn lu may diine. Yàlla na Yàlla barkeel leen, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla defal xéewal yu yaatu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Wax ji ëppoon na lii, gënoon naa rafet lii, man sama xel moo xaw a gàtt rek, waaye lu ci dëng ngeen jéggal ma ko, lu ci aw yiw Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Ngeen dégg jaxasoo ci kër, ngeen seet yan stratégie ngeen di jël ci ay doxale, ci ay politique, ba bu mu régler lépp tamit mu wàññeeku baax a baax a baax a baax. Man loolu yaakaar naa ni seen nattuwaay war na caa yegg.
Parce que tam nag gis nga problème mu penc, ngeen baal ma kàddu yi de, problème mu penc jigéen moo gën a gaaw pour régler ko. May di benn anecdote. Buur bi daf nekk ci dëkk bi, yaa doo mu ne ca penc, mbaaru penc ma, am benn jigéen buy daagu romb ko, mu toog ci dagam dari waaw kii kan la? Ñu kaay kay def soxna diw la. Fekk nekk te xolam moom am na dem na ci ndaw si. Moom it comme buur la, am na sañ-sañ. Bis rek muy nañ ko wool borom këru soxna si, mu yónni ko mission. Ba mu ne mission, ba mu ñëwee mu yónni ko mission, ci biir mission bi mu programme dem kër soxna si. Ba mu fay dem nag, mu avertir ndaw si ne ko dinañ fa ñëw bi sàngam. Mu ne ko nangul naa la invitation bi, dalal naa la, waaye nag ma jàppal yadda, jox ma bis. Balaa bis baa ñëw, mu invité moromi jigéen bi yëpp ca kër ga, ñoom ñëpp ñëw. Ah, rendez-vous jot, buur ñëw, mu préparé ay ñama, macha Allah. Bool yi bari na lool, ndekete benn ñam rek moo ci nekk. Benn ñam laax rek, lu ma 100 bool mbaa nangami bool, mais benn ñam la. Bi buur ñëwee ak gàngooram ci kër ndaw si, borom kër yi yónni ko mission, nekk ci biir kër nekk ndaw si, macha Allah, ba jëfandikoo jot, mu wax jigéen ñi na préparé ñam yi, nañ indi ñam yi. Bool bi indi teg rek, maanaam muy laax, ñu jàllale. Te xam ngeen ne buur moom du lekk laax. Ah, ñam bu ñëw rek ñu muy laax rek ñu jàllale. Bool bu ñëw ñu ubbi rek muy laax rek ñu jàllale. Bool bu ñëw ñu ubbi rek muy laax rek ñu jàllale. Ba mu jeex, bool yëpp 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 nekk benn ñam. Ndeke ndaw si dafa bëgg a corriger buur bi ci penc mi. Ni ko nag li mu ko bëgg a xamal mooy la nga bàyyi sa kër moo ne fii. Jigéen nga bàyyi sa kër, jigéen nga fekkaat fii. Yàlla nattu ko ba mu toogee ci biir ngan gi, bi mu sumee jaaroom, rof ko ci suuf ngegenaayu ndaw si, fàtte ko fa. Waa ji ñibbi si mission, daal di fekk jaaru ci suuf ngeganaayam, mu fañ këram, gedd kër ga. Soxna si toog ay fan, ay weer gisul borom këram. Mu laaxal ko ci buur. Buur ne ko bis sàngam na dajee penc ma, dana régler problème boobu noonu. Benn ma ci penc ma, ñëpp ñëw. Ndaw si wax la moo ko metti ci borom këram. Borom këram la moo wax la moo tax mu ci këram. Mu ne ko man kat damaa dog tànku gaynde sama kër te ñemewuma gaynde. Waaw, góor gi nii buur, man damaa dog tànku gaynde sama kër te ñemewuma gaynde. Maanaam fekk naa fa jaaro buur te ñemewuma buur, ma bàyyi sama kër. Buur ni ko sëñ bi, bis na nga tey na la wóor ni gaynde dafa juuxoon, dootoo ko fa gis. Gaynde dafa juuxoon, dootoo ko fa gis. Problème bi réglé. Gëm naa ni yéen jigéen, bu ngeen bëggee régler penc, doyu leen un an, yi fi jafe yépp jeex. Si nga ndayel yi ni jàmbat ba ñu wax sa doom am na doom nga jaaxle, sa doom am na doom nga jaaxle, te nga war a sant Yàlla. Mais lii te mu ëpp yoo ko réglé. Ah, yi fi metti ci daara, du man du wax daara de, seen dina ëpp na daara ji. Kër yëpp yéen a ko moom. Lu ngeen réglé mu réglé. Ngeen baal ne kàddu yi gudd na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen balu xaq te di leen ko baal, waaye di ñaan Yàlla it mu boole ñu baal. Di ñaan Yàlla jotaay bi, yal na Yàlla boole ko ci jotaay yi ñu nangu. Lépp lu fi jàllale rek, yal na Yàlla def ñu jëriñoo ko. Di jaajëfal ustaas, macha Allah, ci thème bu am solo bi nga xam ne wàcce na ko ci ndeyu daara yi, muy jàngat yu yaatu. Waaye yàlla nañ ko dégg waay, waaye yàlla nañ ko jëriñoo, jëriñoo it yàlla na Yàlla nangu ko. Bi jaay si di wujud. Kàddu yi moom fa daanaka du bëri, xanaa kàddu fàttali lay doon rek ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu dëkk ci dëkk bi. Ñii ay soxna lañ, seen doole bëriwut, te yu mel nii dafay laaj ñu am ñu leen gunge di ay góor. Jaadu na it wax dëgg, ndaw ñi nekk ci dëkk bi ñu bàyyi xel ne seeni yaay dafa am lu ñu bëgg, te li ñu bëgg mooy jàppale seeni doom ñoom, parce que njaay yu ci bëri seeni sët fi ne, sët yi njaboot gee ko jur, njaboot gi ñoo leen jur. Kon bu ñu taxawee lu mel nii, dafay jaadu it ñu génn jàpp ci ñoom it, ndax boo xoolee daanaka Daara yi mujj rek génn seen ndong rek ñoom ñu tëb leen. Te mënoon na ñàkk bind, mënoon naa ñàkk bañ a am, ndax ndong yi bisu jàng la ñu nekk. Kon jaadu woon na ñi nga xam ne ñooy ndaw ci dëkk bi, ñii di ay station, ñii di ay leneen, di ay ndaw di takku di def yenn yi, di defuñ lu ëpp lii, parce que seen yaay ñoo taxaw lii. Fay jaadu buñ tollati fii nañu jël seen taxawaay, xam ne seen bopp la ñuy defal, parce que seen doomay jàng. Comme seen doomay jàng nag, ñi jóg nañ ngir jàppale leen ci yar bi, jaadu na it bu lu mel nii amee ñu taxaw leen ci baas yaag ca yaaj yu yëpp, ndax jaaduwu ci nag jàngalekat ba ca daara ji daggum xëyam ñëw, donga ba ca daara ba ñàkk jël ko ñëw. Comme da nga koy taxaw, dafa doon jaadu moom ñu taxaw ko ci lépp. Waaw, loolu moom ñu ngi koy fàttali ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi. Waaw, bu dee ba mel am fu mu jëm, day delluwaat ci ustaas lay dellu ko wuti ndimbal, te ustaas ya war a taxawal waxtaan yi ñoo yor di bëgg taxaw ci diine ci bëgg taxaw ci joore ji di métti nag. Kon waaye yéen dëkk bi na ngeen ci bay bu baax a baax a baax, nga xam ne yaay yi macha Allah, yàlla yàlla taxaw leen.
Yonent bi muslu ci seytaane. Ñoo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñi ngi commencé ci nuyoo bi di nuyu suñuy kilifa ba pare jël nuyoo bi teg ko seen loxo ñu séddale ko.
Dama ko wàññi woon yokkaat.
Bu ñu ne kilifa nag, ñu ngi commencé ci sunu imam, nekkaat tamit sunu coordonnateur, ndax këram la ñuy daje, fa la ñuy defee lépp, muy Serigne Khalifa Maam Ousmane lañ ko joxoon, mu doon ko taxaw taxawaay bu rafet ba mu soob Yàlla mu jëlee ko fi.
Micro bi na ko wàcc mu toll gémmiñ. Bee lay wàcc mu toll gémmiñ. Na wàcc na micro yi wàcc.
Sëñ Khalifa wuutu ko Mat sëkk tamit place ba doon ko taxawee na mu ko doon taxawee, di ko rafetal na mu ko doon rafetal. Sëñ Assane, ñun xam nañ ne ndey daara am na, waaye bàyyi daara am nañ, ndax ñun dañoo màgg fekk la ngay ànd ak daara yi, ñu ñëw nag di la jàppale ci daara yi. Kon xeebuñu la, xam nañ ne bàyyi daara lu ñu mës a sóor tamit boole nañ la, te loolu incha Allah du dañ di fekk ñuy dund. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ngi nuyu ko nga xam ne moom la Yàlla teg ci dëkk bi te muy madame le maire, yónnee woon fi délégation. Délégation bi ñëw nañ ba dem, jël nañ fi kàddu. Ñi ngi santaal Yàlla tamit lim ñu xiiree ci nag. Mënoon nañoo woote sabar, mënoon nañoo woote leneen, waan mu soob Yàlla rek mu xiir ñu ci wooteel daal, ndax dañu xam ne nit mënu fee taxawee lu gën alxuraan. Yàlla xiir ñu ci ñu jóg jël suñ 2 dërëm yeeg suñ 10 dërëm yeeg suñ coono yi di ko def ci alxuraan. Ñu ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu Yàlla taxawaay bi gën a dëgg, yéene gën a rafet, lépp luñ ci yéene Yàlla defaral luñ ko ba mu kawe suñu njort. Suñu yéene di billaahi mooy doomu Caameen dootu jàng ci daara joo xam ne ab seng fay ne moo koy wër wala gattax moo koy wër. Bu ko Yàlla eggalee, loolu mooy suñu yéene. Mënuñu nag, Yàlla moom man dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ñuy santaat Yàlla ci kilifa yi nga xam ne dañ leen xool, tànn leen, xam ne ñoom ñoo fi diine, ñu jox leen cër. Ndey daara yëpp d'accord ci, muy maam Ousmane mi ñu doon àndal, di maam di bàyyi Mor Si, di bàyyi Daam Diop, kenn réeréewu ko, di Cheikh Omar Fall, kenn ku ne xamoon na ni mu toll ci Thiamène, muy kóllëre nga xam ne dafa yàgg doxoon suñu diggante, mu wan ñu gannaaw ñu ko fettal. Ñu leen di ñaanal Yàlla taxawaay bi ñu doon taxaw fii mu rafet, Yàlla Yàlla fay leen ku seen taxawaay yomal xiyam. Yàlla buñ gis dara lu leen di métti liñ fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Njaboot gi Yàlla nañ leen suutu fan, Yàlla nañ leen ëpp xam-xam, Yàlla nañ leen ëpp wërsëg. Ñun ndey daara yi tamit Yàlla bu ñu kenn tane, ñoo ngi koy ñaan Yàlla. Bàyyi daara yi ciy jàpp, ustaas yi, sëriñ si, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Kenn ku nekk fa nga bëgg a egg, boo ko xamutoon sax Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ah, ñu ngi sant sunu conférence yi, sunu rak, sunu xarit, sunu lépp. Xam nañu ba ñu Yàlla boole moom nii la toll, ñu xam ci moom yar ak teggin, taamu ko. Li ñu yaakaaroon ci moom lépp matal na ko. Jóob, Yàlla Yàlla fay, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla Yàlla taxawal ak ñu ko bokk ñëpp. Ñun Thiamène dañoo war a sant Yàlla, parce que damay wax ne Thiamène xamul lu ñu ñàkk, mais du ndaw yu baax. Bu dee jàng, xale yaa ngi jàng. Bu dee liggéey, xale yaa ngi liggéey. Bu dee jom, xale yi am nañ jom. Yàlla Yàlla barkeel leen. Dama seq ak ay nit, képp ku am baax rek ña nga àndal ñoo la ko jox. Dof rek ay fëgg dënnam naan man maa def, maa wax, kenn mënul. Ginnaaw Yàlla, ku mën rek dañ laa jàppale. Man soo mënee organiser dara wala ma taxaw sax sañ a jël micro dax sama kanami morom, yéen ma ko may, mais du sama jëmi bopp ñi. Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla jàppale leen, Yàlla Yàlla taxaw leen, taxaw seen njaboot. Conférence bii nag def nañ ko ñaari yoon. Cheikh sunu rakk la, sunu xarit la. Cheikh ba ñu àndee yàgg na, ñu ngi koy gërëm. Li mu wax tamit bàyyi nañ ko xel te xam nañ ne loolu moo yéeneem ci ñun, te incha Allah dinañ ko topp ba fu ñu bëgg ndey daara egg fa, dinañ fa egg. Dama ne ndey daara Thiamène nañ bàyyi ñu ci kanam. Billaahi wallaahi wal kitaab, Yàlla du ko seetaan, wallaahi asim, Yàlla du ko seetaan, parce que ñi ci nekk yéene lañ ci nekk ak xol bu rafet bu sell. Wutuñu ci tur, wutuñu ci ku leen gërëm, wutuñu ku leen sant, wutuñu ku leen tàgg. Dañuy def rek ngir jëmmi Yàlla, te Yàlla nag du sàggane alal mu yàqu. Te ñun li ñu nekk alal Yàlla la, kon suñu xel dafa dal.
Billaahi, bu demoon ba mu des 10 nit ñu dem ak ñoom. Su demoon ba mu des 10 nit ñu dem ak ñoom. Yàlla seede na loolu. Ñoo ngi woo ñëpp nag, tàllal ñëpp loxo, ndax moomuñu diine ji, moomuñu alxuraan, ñoo ñëpp a ko bokk. Waaye dañoo xam ne kenn mënut a am ilimaan te jàngloo. Ki jàngale tamit bu nekk ci jafe-jafe, nekk ci difficulté, ne ñuy jàngal lañ xam du sotti. May wax ne boo gisee ñu boole ci école arabe yi, wax daara yi fa yooyu ñëpp, ñun dañoo xool ne amu fi benn jàngalekat boo xam ne weer dina dee nga fay 10,000 ci mboolem ñi fi jàngale alxuraan ak arabe nag. Ñun ñi 10,000 kan la fi mën a dundal këram? Boo waxee ñenn ñi ñu ne yenn ñenn yaa ngi fayu, mais ban fayu? Li ñuy fayu jëriñu leen dara. Nit ki war a lekk, war a naan, war a dundal njabootam, war a faj ay soxlaam, bu weer dee mënut a am lu jaar ñaari saako ceeb, nga ne mi ngi fayu. Li muy fayu lu muy jëriñ? Mais suñuy doom la ñuy liggéeyal. Kon nañu bàyyi diwa ngi fayu, diw école arabe la, diw daara alxuraan la. Dañoo jóg rek ngir ko jàng alxuraan, te incha Allah loolu la ñuy def ba keroog ko Yàlla jëlee ci suñuy loxo. Ñoo ngi guddal, ñoo ngi leen di baalu ak.
Li seen leer dara ji yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Seex lépp luy diine topp na ca. Kon bàyyi daara ji ñu doon wax bàyyi daara gisuma ko, seex ca la. Maniru Seex Omar Fall ci bàyyi daara yi la. Defar na fi 70 duus ci kër daara yi ci li ma xam. Boo demee fa tabaarkallaahu, tabax na jumaa, tabax na daara, dundale daara yi comme Assane Gueye mii. Man mii bàyyi daara la, sama baay bàyyi daara la. Bàyyi daara yi nag bari na fi nag. Déedéet, yéen ñi maa leen jàngal. Aywa, Cheikh Sëñ Lamine Fall, li nga bëggoon ci Cheikh mënoo koo tudd, waaye loolu laa leen ciy junjal Lamine ko wax na. Ñun ñëpp muy sunu ak Cheikh. Cheikh kenn la woon ci waa Thiamène yëpp. Kenn ku nekk defe ne yaa ko moom, mu defal la nu mu defalul sa borom guddeeg bëccëg. Yàlla ko Yàlla doole leer. Li ci desit fa tabaarkallaa, Cheikh Alhaji Omar Si sunu baay la, di sunu sëriñ. Day firi alxuraan ca Pikine, ma nga dëkkoon Pikine. Benn bés muy firi ba sa uriikum daaral faasixiina, benn waay ne ko: "Waaw, kër faasixiina ya fan la?" Mu ne ko: Paris. Jeex. Faasixiin ya fuñ dëkk, yaa ustaas wala yaa Umar? Mu ne ko: Paris. Waaw. Kon nag fa tabaarkàlla, bu ñuy wàcc safaan bay la ca desit, la ca desit la baax la fu mu dëkk Caameen. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñoo fi gën a imaam, ñoo fi gën a muhallim, ñoo fi gën a maire, ñoo fi gën a njaboot. Yal na Yàlla yokk, yal na Yàlla yokk. Lii bu doon gën, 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 gën ba gën, gën ba gën, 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 kon du gën a ci ñun bañ sànni ko ci ñun. Seex a nga ni li ci des nag mu li ñu ci njàmbaar nag mooy lee liggéey bee di jumaa ji. Dama am benn doomu nijaay sëriñ mu mag ca Mbuur, mu ne ma dikk ba mu ne ma: "Xoolal étage bee, étage bee, kee jox na ma 2 million ne ma def ko ci jumaa ji, 2 million, étage bu rafet bu mel ni ba maam Cheikh Mbaye." Mu ne ma kee def na ma 2 million ne ma def ko ci jumaa ji, jox ma million, 1 million jox ma ko ne ma defal ci sa poche. Waaw, kuy joxe jumaa ji da ngay jox waa jumaa yi. Yal na Yàlla fay. Amma yushrikuun. Huwa Allahu xaaliqul baari'u musawwiru lahu al-asmaa'ul husnaa yusabbihu lahu maa fi samaawaati wal ardi wa huwa al-aziizul hakiim. Kooku Alquraanul Kariim la. Yonent bi nee na ku koy jàng 70,000 malaayka dana ko ànd ak yow ngeen jël yool yi. Yàlla ñu ko sotti. Sama baay Ababacar Sy dem Tiwaawan, ñaari bés la amoon di ko tukki, siyaare Tiwaawan, siyaare Alaaji la. والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارحمنا ولوالدينا إذا يئس بنا طبيبا وبكى علينا حبيبا نرجو رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا ولوالدينا إذا فارقنا نسيما من درسنا الغبر نرجو رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا ولوالدينا يوم تبلى السرائر وتضع الدواوين نرجو رحمتك.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم ارحمنا ولوالدينا إذا فرح فريحنا فريح في الجنة وفريح في السعير نرجو Janna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ñu ngi yaakaar nga boole ñu ci kuréelu aljanna ba tàggal ñu aljanna la ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Wan ñu sa jëmm ji nag muy dàq aljanna moom, ndax wa lillazina ahsanul husna wa siyaada. Siyaada boobu nag mooy dem aljanna ba noppi Yàlla na tàll kar xaram bu rafetam ba ñu gis ko, moo dàq aljanna te ñun ñi ñoo ko moom. Ànd ak dundu bu yàgg lool, neex lool. Di nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.